Foire bu mag boobu di am ci terrain Coco. Ndeysaan, waaw. Mu ngi noonu, xar baa ngi ci kaw, mu ngi tudd Papa. Papa mu ngi am. Ndeysaan, waaw. Oh, Papa mu ngi noonu, pare na. Xar bi ci topp mu ngi tudd Touba. Touba mu ngi am 21 mois, nekk ci numéro 29. Ana Touba? Touba mu ngi noonu, tàccu leen ko. Dëkk bu sell boobu, tàccu leen ko, may leen ko loxo. Macha Allah, tur bi foor na, Touba. Ah bon, oh, ndeysaan, échauffement laay def nii rek, caay ji la moo tax, mais ndeysaan. Ndeysaan, baas bi la ak caay ji ak maraakis yi, waaye tey moo nekk ci box numéro 29, Touba. Waaw, ndeysaan. Ndeysaan, yokkal ma tuuti mu ñëw, na yéeg tuuti. Waaw, ana DJ bi? Oh, waaw, foofu neex na, mayel tuuti gars yi ñu déglu fitiw borom Libidor, borom Omar Ngala, comme gars yi ñooy laaj salsa. Touba moo nekk ci kaw. Ndeysaan. Mu ngi défilé, mi ngi noonu, def ko ndànk rek, raay ko, demal, yow la ñuy xaar. Siré ngi noonu, demal. Siré Diakité mu ngi noonu, tàccu leen ko. On peut prier, s'il vous plaît. Siré Diakité mu ngi noonu, mu ngi noonu, may leen ko loxo. Ndeysaan, mu ngi noonu, Siré. Siré Diakité ngi noonu, mu ngi nekk ci box numéro 27, mu ngi am 31 mois. Ndeysaan, waaw. Ndeysaan, waaw. Ndeysaan, mu ngi noonu, Siré Diakité, mu ngi am 31 mois, nekk ci box numéro 27. 30. Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Borom Selko 4 bàcc ma sàmm sama doyen, ndeysaan, l'homme fort. Xaadim Jaw, Xaadim, namm naa la. Yaa ngi doon sa doomu ndey nag. Xam naa ni sama carte d'identité bi war na maa ñëw, war na maa ñëw ñu def ko par ñaar. Xaadim Jaw, yaakaar ndax booy taxawal foire bu am solo fee ci Malika le 27 décembre bii ca terrain Coco. Jibi, yéen waa REP, naka ngeen di waajalee foire bi fële ci Malika?
Aywa Mbaye Balaye, jërëjëf. Tout d'abord rek may mu nuyu gars yi nga xamante ni ñoom laa fekk, muy visiteur comme exposant, di éleveur comme ñi nga xamante ne day duggaguñ ci élevage te ñëw ci foire bi. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàcc sa wàccuwaay. Nga may ma de prendre la peine au moins de féliciter SEB du Cercle des éleveurs de la banlieue ci seen vraiment foire bu rëy bii nga xamante ni mooy seen troisième édition. Waaye kooko wax du ko gëm ndax exposition bu rafet, waaye taxawaay ak organisation bi nga xamante ne moom la bureau bi taxaw, parce que lii defe naa ay caaxaan du ko maye. REP nag xam ngeen ko bu baax, banlieue la bokk, te xam nga banlieue boo ko tuddee, tudd SEB, tudd REP, ñoom ñëpp benn la. Da dina ay distance rek moo leen séparé. Ñële féete Kër Massar, féete Yëmbal, féete fa nga xamante ne mooy Malika, ñii féete Pikine, waaye lépp benn la. Ba xaw a tiit nag tuuti, ndax xam nga SEB dafa xaw a nekk suñu seex, te lépp lu mu def waruñoo def lu ko yées. Waaye nag ñoom lii ñu def, tiit naa ni pour ñu def ko, ah, dinañ ñaq bu baax a baax a baax. Waaye nag xam ngeen ni c'est la foire des mensurations. REP ku fa ñëw da nga fa fekk loo xamante ni foogee woo ko woon. En tout cas ñu ngi leen di jox rendez-vous du 27 au 1er janvier fële nga xamante ne moom mooy terrain Coco, benn baraak. Mbaye Balaye, jërëjëf.
Terrain Coco benn baraak fa lay xewee. Waaye Jibi Kandji, balaa ngaa dem di ko wax ci parrain bi, kan ngeen nar a jaar bis boobu mu nar a am fee ca terrain Coco?
Parrain bi turam defe naa buñ ko tuddee kenn du ne guleen, buñ ko tuddee du bett kenn, buñ ko tuddee kenn du ne mooy kan, buñ ko tuddee kenn du ne mérité wu ko. L'incontournable Abou Kane, di éleveur boo xamante ne li mu liggéey ci élevage Sénégal ñëpp nee nañu waaw, te ñun.
Xar baa ñëw di wàcc. Xar bi ci topp mu ngi tudd Beauté Junior la tudd, mu ngi noonu. Il est très beau, Beauté Junior, mu ngi noonu. Def ko ndànk, yàkkamti wuñu, jaaral fu la neexee, fu ko sentiree rek jaaral foofu, fu ko bëggee rek jaaral noonu. Mu ngi noonu, Beauté Junior, may ko départ mu dem. Mu ngi noonu, il est très beau. Tàccu leen ko, may leen ko loxo mu def tour. Bu bëggee fii, bàyyi ko mu jaar fii, ndaxante ak moom. Bu bëggee nii, bàyyi ko fii mu jaar fii. Te leen xool xar mi li mu bëgg, ngeen koy def. Fii la bëgg jaar, andi ko nii. Mu ngi noonu, défilé ko, nan dem, nan dem nii. Beauté Junior, wuyul fële ci membre de jury yi, ñu natt la, jël say mensuration. Mu ngi noonu, Beauté Junior fii la bëgg a jaar, waaye xar borom waay. Mu ngi noonu, macha Allah, rafet na. Beauté Junior fii la bëgg a jaar, bëgg la jaar foofu. Mu ngi noonu, Beauté Junior la tudd, mu ngi am 20 mois, nekk ci box numéro 16, moom mi nga xam ne mooy Beauté Junior, ndeysaan. Waaw waaw, oh, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Kàddu yi ngeen fi dégg sànq, kooku sama jumeau la, Jibi Kandji lañ koy wax, l'homme de rêve. Ñu ngi wàcc seen foire bu baax a baax a baax, ñu tuddee ko ku mag ci biir élevage, muy Abou Kane, président Senafo, président Adam. Abou Kane lañ ko tuddee. Waaye bu ñu fa jógee fële ca Malika, dañuy dem fi nga xam ne Ndànk rek, bu siisoo rek ba leen ko li mu bëgg. Ndeysaan, waaw waaw. Oh, yaakaar naa ni salsa deux pas la, waaye nee nañ ma trois pas la. Tey lañ ma ko dee fii ne ma salsa trois pas la. Ndeysaan. Waaw waaw. Côté Junior la tudd. Xar baa ngi am 20 mois, nekk ci box numéro 16. Côté Junior. Ndeysaan. Leen nekk bili. Ah, ñëw leen fii waay. Ndeysaan. Man daal bant yi éleveurs yi di yor léegi bëgg am naa bu ma ci bëgg. Comme temps yi yor bant dafa xew. Dafa wutal ci bant yi ak tengaade yi. May dëppoo di yor bant di ñëpp comme am naa jaay. Ndeysaan. Ndeysaan. Bay balaay du dara. Ndongo la taalibe. Bay Sall. Ndeysaan. Sambanaar fan nga demoon? Xam nga lii nag foog ñu seet. Samir taalibe Serigne Saliou. Ma ne Waly bu la neexee nga woy Sami Thioune taalibe Serigne Saliou, mais ñun ñu ngi jàkkaarloog Samir taalibe Serigne Saliou. Dame Fall taalibe Serigne Saliou, waaye Serigne Saliou taalibe Serigne Saliou la. Loolu moo tax ma ne Sami Thioune non def ko sow. Daf tàmm di ñu jox soow. Moom boo ko fekkee këram rek, boo koy bisi rek soow la lay jox. Mais nag kooku moo koy joxee, kooku xam ne sama yaay la, spaghetti lay joxe. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Tey dañuy salsa. Tey ci concours Mali salsa la ñuy def. Waaye ba tey ñu ngi leen di fàttali maan bi ci topp. Mu ngi noonu, tàccu leen ko, may leen ko loxo. Mu ngi défilé di ànd ak borom. David la tudd, mu ngi am 18 mois, nekk ci box numéro 64. David wëral, defal tour, àndal ak moom. Mu ngi noonu, tàccu leen ko, may leen ko loxo, may leen loxo David mu ñëw. Garab andil David, moom la ñuy xaar. Xar du wëndeelu, day défilé. Ñëwal, yow la ñuy xaar. Il est beau, mu ngi noonu, il est très beau. Mu ngi noonu, David la tudd, mu ngi am 18 mois, nekk ci box numéro 64. Ndeysaan, waaw waaw.
Ndeysaan, waaw. Issa Saka, da ngay pause wala da ngay jël temps, da ngay réfléchir? Ndeysaan, sàmm naa sànq na nga dawoon, gisuma loon, xamu foo demoon, waaye dafa am sama benn xarit boo xamante ni foire bi ba mu tàmbalee ba tey dama ko doon gis, waaye démb gisuma ko. Ñu naan ko Makumba Diouf, borom Jinne Laam. Démb gisuma ko dem. Ata mu ngi noonu, David la tudd, mu ngi am 18 mois, nekk ci box numéro 64. David pare na. Xar bi ci topp mu ngi tudd As. As la tudd. Ana As? As la tudd, mu ngi noonu. As mu ngi am 36 mois, nekk ci box numéro 7. Ndeysaan, waaw, As ak noonu, tàccu leen ko. Di jël reel ma son bi. As défilé, ñu xool As nu mu mane ak lu mu andi. Tàccu leen ko, may leen ko loxo. As a ngi jàpp, mu ngi tëb. As mu ngi am 36 mois, nekk ci box numéro 7. Tàccu leen ko, may leen ko loxo mu yéeg. As a ngi noonu, DJ yéegalal. Ndeysaan, le champion As mu ngi noonu. Dafa am ay tur yoo xamante ne buñ leen déggee ci biir élevage daf ñuy fàttali lu bëri. Ndeysaan, le champion sunu émission la, ñëpp a ngi biir sunu. Boo doon sama rek kenn bokk ci sunu émission la, émission le champion. Ndeysaan, ndeysaan, di jël foofu baax na. Baa ngi am 36 mois, nekk ci box numéro 7. As. As mu ngi noonu, mu ngi ci concours bi wala mu ngi ci kaw machine bi, am 36 mois, nekk ci box numéro 7. As, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, Fuuta Tooro, xam nga lii neex na. Bu la neexee dégg ci sa cosaan, bu la neexee daas ci Fuuta Tooro. Xaadim, yaa ngi toog ak sama grand, sama xarit Maodo Lo. Ndeysaan, booy Marcel, booy lan ngay làqatu nii ci biir ay baas? Booy da nga garaaw quoi. Booy bi ak am chance Tuddee ko xar bu rafet.
Maa war a taxaw.
Ku ci am ko tamit bëgg bu rafet rek. Ndeysaan, madame Thioune, madame Thioune ma Bambi, maa ngi lay ziar. Bili nee na nga jël loolu, moo la ko may, moo ko may madame Thioune, Séri Dame Thioune. Boo mayee madame, mayel monsieur rek. Bili, boole leen ko rek. Ndeysaan, waaw. Oh, ndeysaan, boobu for na. Ndeysaan, waaye tey nag dama xaw a tardé. Mu tegal ñu ko ci magi association bi yëpp, waa cercle des éleveurs ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu. Mag ñi nga xam ne dama naan la ma sama maam waxoon rek, Kuréel goo xamante ni ay ndaw yi kase ñoo ca nekk dawal, waaye kuréel goo xamante ni ay mag kase ñoo ca nekk dawal. Mag yaa ngi ci di orienté xale yi, di ci def seen xam-xam, seen man-man ak seen doole, te bu foire jotee ñu exposé lu rafet. Kon mag ñi nekk ci Cercle des éleveurs de la banlieue, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi, wéral cër yi, guddal fan yi. Kontaan nañ ci yéen, ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Léegi mu jeex.
C'est bon, baax na, baax na.
Bu ma juumul, cinq mâles yi rek ñoo ci des. Ñu dem naa ni ndox. Suba andi ma alfataam fii. Ndeysaan. Waa joo xamante ni moo tax kaas, kaay leen ñu kaas. Wàccel ñu jox la rek tuuti mu andi leen ñu ci dóor. Ousseyn. Ousseyn borom ADO, tey fii salsa moo fi am, waale amu fi. Ndeysaan, Ousseyn borom laanu bi. Ousseyn, bàyyil ba suba ñu may la waale. Tey salsa moo xew. Non, baal bu day jàpp damay kontaan. Ndeysaan, jigéen day daagu mais góor day jàpp. Jàpp jaabu góor bi. Ah, mu ngi noonu, Abdoulaye Faye la tudd, mu ngi jàpp, tàccu leen ko, may leen ko loxo. Mu ngi noonu. Ndeysaan. Abdoulaye Faye la tudd. Mu ngi am na l'homme de pousseur. Gars yi nañ ñëw puus. Maa ngi duñu caaxaan. Ndeysaan. Manuma boole wax ak puus. Da gars yi ñëw di puus. Ndeysaan. Oh! Salsa. Maa ko wax. Bis ni ki tey fu ñuy foirati dañ fay teg salsa. Man xaw ma woon salsa ni la neexee, maa ngi di défilé.
Kon Urbain moo nekk ci kaw. Urbain moo nekk ci kaw. Aywa mbokk yi, mi ngi noonu, sànq nuyu woon naa leen. Kon damay ñëw rek daa di jàppale ki nga xamante ni mooy sama seex bi. Ginnaaw liggéey bu rëy bi nga xamante ne moom la nekk di def, ndax ku ne xam na ni wax neexul, yombul, metti na lool. Comme la ma doon def, daal dinaa ci am pause, ma ñëw wétali ko rek, barkelu ci bindu jargoñ yi ma tiim. Xam naa ni yu maag moom ñoo war a tolloog njàng. Beauté Junior moo nekk doon ci suuf. May ko doon bind lii? Omar moo bind lii. Aywa. Ran Diagne. Omar moo bind lii ma tiim. Beauté moo ci topp, ma nga ci suuf. Xam nga nu mu bindee Beauté? Omar B la bind, bind O, bind T, def ci ak E accent aigu. Beauté. Bindee nan Junior. Aywa, mi ngi noonu. Ba tey moo ma nettali la bésu Serigne Mbacké. Espoir femelle, moom espoir femme la bind. Espoir femme. Ñu woo ñun ñëpp éleveur ñu toog. Ñu présenté ma présentation bu rëy. Ne kii di waaj a wax nag mooy Jibi Kandji, le chargé de la communication lañu wax, communication de l'association du regroupement des éleveurs de la banlieue. Ma ñëw, ñu bind benn texte jox ne ma posé question bi. May toj naa fa. Jël seen tour de poitrail, bu leen bàyyi dara, loolu nag la ñuy daal di boole. Am tubaab di ko wax premier, foofu la ñuy tànnee ki jël deux, tubaab di ko wax deuxième. Ñu di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bu rëy bu mu nekk di abattre moom tamit ci élevage. Kenn ku nekk xam ni mooy def émission bu neex boobu, càmm gi, di am tous les mercredis matin. Aywa, mi ngi noonu. Mu mel ni jëlal nañ ko li nga xamante ni moom mooy Hauteur am, maanaam njoolaayam, jamono jii ma leen di seen ñu toll ci li nga xamante ni moom mooy jël wet gi, maanaam longueur cervico-sacrale moom Urbain. Ma fàttali leen ni règlement bi ni muy demee mooy bu ñu natt xar bi, borom day taxaw wala ci boroom wóolu. Lépp lu ñu natt, laaj ko ndax d'accord nga. Bu dee d'accord ma, ñu nattaat. Bu amee ñetti yoon nag, kenn dootu ko natt, la nga am ngay daal di jël. Fu xar mën a demee ba peser 175 kilos, tey ñi nga xamante ni yàgg nañ ci xar, bu leen yeewoon fa ñu ne, ñu ne la loolu mënta nekk. Ku ne woon xar dina am hauteur 120, ñu ne mënta ne. Tey xar yaa ngi koy am. Ku ne woon xar dina am longueur cervico-sacrale 170. Aywa, mi ngi noonu, mu mel ni ñi ngi waaj a wàccee ki nga xamante ne moom mooy Urbain. Ki ci topp mooy Algor Junior. Tàccu leen ko mu yéeg, s'il vous plaît. Algor Junior la am moom. Algor Junior nekk mâle boo xamante ni dafa weex, bien cornu, di daagu ndànk, boole kook ay bañam. Mi ngi noonu, borom di ko womat. Aywa, mi ngi noonu, décidé na nag. Junior moo nekk ci kaw, nekk ci loxo gaay yi, ñu war ko yeew ba mu ne ñàkk, mu dëgër këcc, ñu daal di tàmbali natt bi. Noo nekku fi, turu boroom amu fi, numéro box bi fii nekk ak turu xar bi. Samedi, incha Allah, di ngeen am cérémonie officielle de l'événement. Ñu leen di ñaan ngeen sañ sa ba rafet. Sànq ci sama waxtaan ak docteur Niang, moo xamal ma ni surprise benn foire, te buñ ci noppee dootuñu ko gis ci benn foire. Moom docteur Niang moo ma wax loolu, te ku ko xam buñ ci jógee mu gravé ou à jamais ci li nga xamante ni moom mooy les annales. Bëgg fekkee lu rafet, lu neex loolu ak lu rëy loolu nga xamante ni moom la.